نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
أتاك خديم ضارع يتشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum suñu mbokk internet yu Sans Limites, dañuy kontaan ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun. Ouzin ngeen di àndal comme seen émission bi nga xamante ni dañu koy faral di jagleel ñi nga xamante ni ñooy yëngu ci wàllu sport. Ñëpp ñi nga xamante ni dañuy yëngu ci wàllu sport, rawatina làmb, dañ leen di seeti di waxtaan ak ñoom. Waaye seeti tey bii nii dafa spécial. Li tax mu spécial, ndax dañu seet si ki nga xamante ni moom mooy suñu papa, di consultant, di ancien lutteur, def lu ne ci làmb, commentaire wala sax joxe ay avis yu am solo yi nga xamante ni ci làmb yu mag yi nga xamante dafay faral di am ci réew mi, daf ciy jox, daf ciy wax xalaatam. Waaye tey nag dafay wax xalaatam ci ki nga xamante ni moom moo génn àddina, di Moussa Dioum, doomu Parcelle bi nga xamante ni daanaka doomam la, léppam la. Mais balaa ñuy sori ci waxtaan bi nag, dama koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yu Sans Limites, ñu ñëw ci waxtaan bi. Père, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Jërëjëf. Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Maa ngi nuyu seen mbokki internet yëpp, di ko jël nuyoo bi teg ko ci loxo Lamine ak sa caméraman bi ak sama doomu ndey jooju muy Ndiaye Fass. Moom mbii te ñoo bokk ndey ak baay, sama xarit la, sama lépp la. Ñu woon seet si ma, ngeen tombe fekk ko fi, ñuy waxtaan ci affaire Moussa Dioum bi ngeen ñëw pour waxtaan seeg man, parce que jaar na ci sama loxo. Xëy na jàngewul fële ci man, def léppam defewu ko ci man, waaye jaar na ci man. Kon Moussa tey bu ngeen ñëwee seet si ma, mu génn àddina, may wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko Yàlla xare àjjana, yal na ko Seydina Mohamed teeru. Waaw, yal na ko Seydina Mohamed teeru, yàlla na neppee xippee ca nu mu tuddati kippaaru Seydina Mohamed. Waaw, kon nag ab jullit moom bu génnee ñaanal rek ko ci des. Waaw, kon nag maa ngi leen di déglu ba xam lu ngeen ma wax, ma wax la ma ca xam, lu ma ca xamul leen xaw ma.
Macha Allah. Alors d'abord, seen xamel fan la jóge ba muy ñëw sa loxo?
Waaw, bonne question. Wax nga dëgg Yàlla, laaj nga ma question bu am solo nag. Waaw, dafa am benn jour am ñu tëggoon mbappat fële ci unité 11. Unité 11 sorewul ak seen kër nag. Sama benn boy mu Pam Morlo bu bi daan bëree benn te nekk États-Unis léegi, maa ngi koy nuyu de passage, Cheikh Pam Morlo, maa ngi koy nuyu. Léegi Pape doon fa bëri ak ku ñuy wax Baye Pël. Ñu bëri fa ak boobu ñoom Xaadim Gay ak ñoom ba nga foon muy làmb ji xumb, ma demoon fa seetaan yi. Léegi Yàlla def bi ñu fa dajee doon bi làmb ji tasee, man booba sax miinu ma ko loolu. Mu daal di ñëw nuyu ma. Nuyu ma ànd ak ku ñuy wax Gaal Ndiaye. Daal may nuyu. Waa ne ma: "Père, da nga def sa waay?" Ma ne ko: "Ah, may Moussa Dioum." Daal ma présenté Gaal. Mu ne ma: "Man de, ñun de ay xale lañu, dañuy dugg ci bëre, mën nañoo bëri nag, waaye wax dëgg Yàlla dañoo amul mbër mu mag mu ñu àndal. Ñu bëggoon ñëw seet si la. Pour ñëw seet si la, pour ànd ak yow nga jàppale ñu." Ma ne ko: "Ah, loolu de lu ko rafetlu laa. Maa ngi leen di xaar, loolu amul benn problème. Rafetlu naa ko. Saa yu ngeen ñëwee école, maa ngi entraîné unité 14, unité 22 fii ci suuf boobu fa laay entraîné." Mu ñëw fa, ñu commencé di entraîné foofu, ñëw waxtaan, juboo, ànd di entraîné. Waaw.
Lan nga gisoon ci moom bi mu ñëwee ci côté bëre?
Waaw, ba mu ñëwee ci côté bëri tamit, ñu commencé gis ne entraîné. Photo bii tey jii ma toog ni mu ne sama wet nii, boo gisee ma tombé génne leen ko. Archive la ci sama digganteeg Moussa Dioum. Combat bi mu jëkk a jëkk jëkk bëri ci sama loxo laa wax, mooy contre Dun Xaaf, mooy bii dama dendal nii. Ci Iba Mar Diop la foofu, ci stade bi. Keroog Yàlla da koo may ndam, mu def ko dóor mu daanu.
Dafa door dunqaaf mu
Waaw, keroog ñu ànd ndeysaan, mu kontaan, ñëpp kontaan. Mu ñëw naa ma: "Waaw père, yow la, père, yow la, père, yow la, père." Ma ne ko: "Ah, du man de, Yàllaa ñu boole rek. Yàllaa ñu boole te damay ñaan Yàlla, Yàlla jubale suñuy wërsëg ba li nga séentu ci man, Yàlla defal la ko ba nga am ci lu raw sa njort. Waaye du man, nañ jàppante te ànd kóllëre rek te kenn bañ a war moroom. Bu ñu àndee rek, Yàlla mën nañu defal sutura." Ci combat boobu lii keroog la ñu waxtaan ma ak moom. Dégg nga, mu jox ma ci confiance totale. Ñu ànd liggéey ko, préparé ko, seen ko préparé entraînement. Ma xool ko nag, mu nekkoon talent boo xam ne bii bëri bi ne ci moom. Dégg nga, mën a xeex gi ne ci moom, ak saf xorom gi, mën a fecc gi. Tubaarkal, lépp la boole woon. Parce que mbër mën naa mën a bëre te du mën a wax.
Te du mën wax.
Mbër mën naa mën a bëri te du mën a fecc.
Te du dégg galan. Man mi sa bàyyi mbër laa, daanaa fecc ci làmb, waaye déggu ma woon galan. Bu ndëri daanee ma jaar nee. Ñëpp xamoon nañ ko ci man. Tuus sax laa gënoon a man. Tuus mu ànd ak ndënd yi laa gënoon a man dégg galan di fecc. Parce que yooyu kenn ku nekk dafay am looy mën. Dama ko daan xool ba mu yàgg, ma ne ko: yow su ma la teeloon a xam, wallaay taala du ma la tudde mbiita numéro 2 laa lay tudde. Parce que kii pied droit bi muy jiital ak mbiita xeex bi muy xeex yëpp mu am mbiita fi ne la woon ci man.
Aj loxo bi si kaw.
Waaw. Du aj loxo bi, bàyyil ma, bàyyil bul ma yoor. Aj loxo bi sax yow ak gis, man gisuma aj loxo ba. Gisuma ata ba. Parce que nit buy analyser du yow doo wax mel ni yow yaa gën a xam ne nga koy wax. Parce que man maa ngi la muy jiital pied droit nga ne ak aj loxo ba ca kaw. Ah waaw, loolu.
C'est que moom man li ma jot a xam si moom, dafa am damay faral noonu gis bu jiitalee pied droit, damay faral de dafay aj loxo gauche bi, mais loxo droit bi macha Allah dafa mënoon direct quoi.
Mais loolu yoonu bëri la booy. Yow bu fekkee ne léegi damay bëri pied droit laa jiital, damay aj sama droit, mais gauche bi bu ma ko wàccee fii, sama fii day libre.
Waaw.
Sama menton lii lépp day libre, moo tax booy jëm gauche da ngay couverture. Dañ lay jàngal xeex, xeex dafa am yoon. Bu ñu ne booy jëm droite, sa loxo bi dafa war a tafu sa mbagg, ma fermer sa menton. Lii parce que lii dafa sensible ba lu ñu la fi laal nga dem. Moo tax booy dóor war a ubbiku. Moo tax ñu bari bu dóoree bu ñu leen contré ñu toog, parce que bi ñuy dóor dañu ubbiku. Waaw. Li may wax kay booy maa la gën a xam fop.
Macha Allah, macha Allah. Waaw. Macha Allah. Alors bu weesoo mën a bëri bi, ban mënin nga gisoon ni, xam nga li ngay faral di wax naan mbër day am mënin.
Waaw.
Lan moo nekkoon mëninu Moussa?
Waaw, bari woon na mënin nag ci mënoon naa song. Mënoon naa song, gisoon naa song daal, amoon na qualité bëri daal. Ay qualité bëri, qualité bëri nag bon xam nga am sax yoo xam ne fàtte naa parce que diir bi yàgg na léegi lool. Mais amoon na bëri daal. Ci gàttal daal bu la bëggee, amoon na bëri lool lool. Waaw.
Ban combat moo la gën a marqué si moom? Combat boo xam daf ko daan, combat bi daal mu neex la daal trop.
Waaw, bokk na ci contre dun xaaf bi parce que mooy suñu jëkk ànd. Moom laa jëkk àndal. Mooy combat bi moom laa jëkk ànd ak moom ci bi mu ñëwee ci écurie bi. Kooku xam nga ne dem amoon defet gàcceel bu rëy la woon ci man. Mais Yàlla ak tot ak confiance bi ma ci joxoon ak ànd bi mu ñëw ci man. Keroog ndam lu rëy la ci man. Beneen ñaareel bi mooy bi ñu demee Kaolack. Booba Tonnerre mu ngi ci dynamique bu metti, def ay neuf combats. Te xëcc dixième. Mu dem daan ko jël bu rëy, keroog maa toog ci banc bi.
Xeex bu metti.
Waaw, maa ngi toog. Yëpp maa ngi toog, man mi toog ci banc bi tiim leen ñoom ñaar nii. La ma ci gis ñu bari gis ñu ko parce que maa leen tiim nii. Waaw. Dégg nga.
Lan nga gis ci combat boobu noonu?
Combat bu neex la wala comme bëri nañu bëri bu neex, après mu daan parce que booba temps Tonnerre tamit mu ngi ci yoon bu baax. Di daan jël yu rëy, jàpp forme, am condition bu bien. Waaw, tubaarkàlla moom it xam nga rek mbër moom léeg-léeg da ngay yokkoo ko wàññi ko rek, mais bëri nañu bëri bu rëy daal. Moussa daan ko jële bu rëy, ñu ñëw nag affaire yi ubbi ko nag, ñu doon ubbi calaf bi nag. Ñu daal di koy jël ci calaf. Waaw.
Premier combat calaf bi mu daan.
Waaw, yooyu nag moom xaw ma ci dara quoi, parce que du ma la wax du ma toog ci mbooloo mi. Parce que loolu ñëpp deewuñu. Ñi ko fekkee ngi fi, ñi ko fekkee wula ngi fi. Ñi ma ànd ak booba yi ci des moom yooyu du ma ci wax parce que ba ñu defi jógee ca loola ba xamaatuma ci dara nag.
Dëgg la.
Combat bi muy bëree Modou Diouf Casamance, xaw ma. Combat ba muy bëree Ndar mook Rock Mbalax, xaw ma. Combat ba muy bëree ak kii tam nu mu tuddati su lay doop, xaw ma.
D'accord.
Yooyu xaw ma ca dara. Foofu dama ciy maandu.
D'accord. Alors si côté humainement, maanaam côté jikko, bu weesoo sport bi mu doon pratiquer, côté jikko, lan nga ñu mën a wax ci moom?
Waaw, am yar, am na teggin. Man nag wax dëgg Yàlla ku ma respecté woon la. Ku ma joxoon cër la, ku am yar ak teggin la woon nag wax dëgg Yàlla. Baax lool nag wax dëgg Yàlla baax. Xam nga baax nekkul ci nit ki yëkkati àllam di la may, wala yëkkati di la wala di la ñëwali mba wala déedéet déedéet. Mais fu mu la gis père da nga def daal may song indi commencé père na song ba ndeysaan. Mais xale bu baax la woon nag ci côté boobu, côté bu dafa maanaam ku bëggoon nit la daal. Ku ouvert la woon daal. Ku ouvert la woon wax dëgg Yàlla. Waaw, loolu gisoon naa jikko ju baax loolu ci moom.
Bokk na si la gën a marqué si moom daal.
Waaw, mu nekk nit ku yaatu, ku ubbiku.
Dëgg la, macha Allah. Alors mu nekk mu demee ndaw, bàyyi fi ay waajuram, bàyyi fi ay mbokkam, ay xaritam. Donc lan ngay wax ay mbokkam ak ay am di jàmmam?
Waaw, li may wax mbokkam ak mbokkam yëpp rek di leen ko jaale, maa ngi koy jaale yaayam. Papa maa ngi Afrique du Sud, mosu ñoo gisee nag maa ngi moom. Lim fi li mu nekk ci man yëpp, papa ji mosu ñoo tegante bët. Waaw, mas naa wax ak moom téléphone benn yoon nag, waaye mosu ñoo gisante. Mosul ñëw sama kër fii. Man seen kër dem naa fa benn yoon laa fa dem. Dégg nga, gëj naa fa. Waaye nag fu ñu dajee fooree waxtaan raayante, père na nga def daal di tooñ dem ndeysaan. Waaw, loolu tamit lañ doon seqoon rek. May ñaan ne ah li ko dal moo dal ñëpp. Parce que noonu mu amee seen kër noonu lay amee geneen kër, noonu lay amee keneen.
Waaw, lii Ousmane Sarr di wax rek, sama benn boy dafa wax ne ku noppee wuy ji rek yaa ci sës. Waaw, kon ñun ñëpp kenn ku ne sa bis ngay xaar rek. Kon nag yàlla nañu yàlla saxal ci lu baax, def lu baax, yàlla na leen tëddoo jàmm nag. Te moom it fa mu jëm yàlla na ko gënal fi mu jógee. Man daal loolu laa ci mën a wax.
Lan ngay daanele? Kontaan nañ ci wax.
Waaw, di seetaan ci kontaan trop ci ñëw fii. Ngeen ñëw seet si ma ci sama kër fii. 22, may nuyu waa 22 bi ngeen ma fekk yëpp, parce que fii yàlla def na man maay délégué de quartier bi. Tubaarkàlla, koñ bi itam wax dëgg yàlla jox ma cër lool. Waaw, jox ma cër parce que àddina foo nekk, bul ne ñëpp rek yow la ñu àndal, ñëpp yow la ñu kenn, ñëpp ñu la faral. Kon yoon lu yonent bi amul kenn mënu ko am. Waaye bu ñu tànnee mbooloo daje, ñu tànn leen kaay yeetool ñu lii. Maa ngi ñaan ci borom bi rek yàlla na ma ko yàlla oyofalal ba lépp lu ma ci jéem ci lu baax rek. Te lu baax rek laa ci jublu, yàlla defal ma ko. Waaw, di leen ñaanal daal jàmm ak xéwal, koor gi ñu dugg, lim ci jaamu yàlla nañ ko yàlla nangul. Fulandil na ko, luñ ci juum yàlla nañ ko sunu borom jéggal. Loolu rek a jaajam. Te yéen ndaw yi tamit, seen site bi it maa ngi leen ñaan yàlla jàppale leen ci. Ngeen am ci ndax bu baax. Ma di leen conseillé nag, lu baax di leen wane, lu bon nëbbu leen. Waaw, lu baax di leen ko wax, di ko tasaare, mais lu bon nëbbu leen.
Incha allah.
Weeraate baaxul.
Incha allah.
Weeraate baaxul, fexeel nit xam sekk wala xamuloo ko dara di ko wax wax ju ñaaw joo xam ne ji. Dégg nga li Cheikh Tidiane Al Maktoum di wax rek. Maa ko mos a déglu mu ne bala nga ne mosuma rey nit, xaaral ba yomal xiyaam yàlla atte wala atte ku rey nit. Ne ko waaw, mu ne parce que nit romb la nga teg ko baat bu ñaaw boo xam ne bii ñëpp di ko xoole, te fekk dara amu ca, rey nga ko. Te xam nga ne kooku boroom xam-xam la. Kon tey nañu moytu loolu. Te góorgóorlu te jàppante te waxante lu baax defa la. Milieu làmb nag milieu bu doy waar la, doy waar la, doy waar la, boo xam ne bii li ci nekk yëpp sax da ngeen di xale rek, waaye dem leen ba ci kanam di ngeen gis lu bari. Waaye fexe leen ba ñoo ci ñoo bon ak ña jubadi bu leen ca bokk rek.
Incha allah.
Loolu am solo.
Incha allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax. Te suñu papa la ñu seet si woon. Prétexte seet si bi nag xam ngeen ko, mooy kii ma yor si li ma yor comme photo, muy photo bi nga xamante ni ci ànd ak suñu papa bi toog, diggante moon ak ki nga xamante ni mooy Dunqaaf, di premier combat bi nga xamante ni ñaa ànd nañ ko di liggéey. Combat bi nag daf ko dooroon mu daanu moom Moussa Dioum. Looloo waral sax tey ñu seet si fi ngir mu wax ñu li nga xamante ni xam na ko ci doomam jooju di Moussa Dioum. Basir moo nekkoon ci caméra bi, Ousin moo nekkoon ci présentation bi. Di leen jox rendez-vous beneen yoon, di jaale ki nga xamante ni mooy Moussa Dioum ay mbokkam ci sama kàddu Sans Limites, di ko jaale ay mbokkam. Jaajëf, merci beaucoup.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي.